Maa ngi ñaanal Yàlla ñi ñu bokk réew mi, Yàlla guddal seen fan te wéral leen, rawatina Cheikh Muntaka Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh al Khadim. Naka noonu toujours moo wax ko sëñ Mbay Mansour day wax dëgg mooma mag, waaye nag du tere nit dana mag baayam. Mag na ma waaye ma taxaw taxawaay baay, ndax li ko indi dama daan ñëw ci ki nga xam ne mooy da baax, ñuy ànd dem sama kër. Benn bés ma ne ko papa Baye Abdoul Aziz, mu ne ma danaa la wax la sama baay waxoon sa baay. Sama baay dañ ko yónni ci sa baay, dañ ko ni sama baay, mu ne ko baay Alaaji Malik, mu ne ko duma sa baay, sa mag laa. Kon nag su fekkee ne sama baay sa magu baay la, sama baay sa magu baay la, kon yow sa mag laa. Kon doomi Abdou Aziz ak doomi Alaaji Mansour Seydul Xawmeek doomi Sëriñ Habib ak doomi Sidi Ahmed ak doomi Sëriñ Babacar yëpp lu ñuy doon? Waaw kay, déedéet, samay doom man maay ku ñu fi dese ci baay, man rek maa fi mën a ne baay Alaaji Malik, ku koy waxati nekkut fi maam rek. Ñoom itam maa ngi leen di ñaanal insha allahu taala, te di ko warlu insha allah danañ delluwaat di gàmmu, di ubbi jàkka yi, di ubbi jumaa yi, te dara du xew lu mooy jàmm, dara du xew lu mooy jàmm, ndax suñu yiw seen yiw la, seen yiw suñu yiw la. Safaan bay na ko noonu, te duñu xajal ñi nga xam ne ñoo fi taaloon aywa wala hayya. Lépp day maase rafet baax, lépp Yàlla daf koy yiwal, ndax loolu nag cosaan la ci kër gu baax. Lu ko noon Seydina Ababacar du toog 40 fan yoo xam ne julli siwul ci jàkka ji te yonent bi nekk fi. Waaw, foofu est-ce que nit ku baax fa jaar? Ah, su fekkee ne nag fexe nañ ba Seydina Sëriñ ba Ababacar mënta ñëw julli ci gannaaw yonent bi pendant 40 fan, nga xam ne seytaane ku bëri doole la, waaye ñu xamit ne Yàllaa ko ëpp doole. Lépp day aw fa mu doon aw, mel na mu doon mel. May wëlbatiku itam di ñaan Yàlla njanjax mi itam mooy feebar bu bon bi ba mu njëkkee am laa leen ne ñaar lay doon, bañ koy def ca 2STV. Ma ne leen mi ngi ci alquran, daf ko tudde arraajifatu, feebar bii lox loolu ñu naan karkar, bu ñu leen diw moom nga lay lay la laa mbaa jegewuma ko, waaye loolu mooy raajifatu.
Ah, di jay jay.
Mu ne waaye fokk moom Yàlla tatbauha la cay topp arraadifatu, mooy ba mu togg feebar bi dafa togg beneen, mooy bii ñu naan 120 cent nangam. Waaw, bu gëléem gi yéesee rek ñaar ñëpp daanu.
Mu dem. Kon de Yàlla na gëlëm gi yees ñas.
Waaw, dana yées, dana yées, waaye dafa tolloog. Xanaa xamuloo ne jàkk yi ñu ñàkk tijji sax ci li tax Yàlla làbbale affaire bi la. Nañ tijji jàkk yi, jàkk yi wa anal masajida lillaahi, santul nen jàkka Yàlla la sant. Nañ ubbi jàkka yi. Wa qul istaghfiru rabbakum yursili samaa alaykum midraaran. Nañ ubbi jàkka yi, innahu kaana xafaaran na ngi fi. Kon nag na ngeen ubbi jàkka yi di fa listixfaar, di fa tudd Yàlla, Yàlla yërëm leen. Ndax jaa'ixa la ko arab yi tuddee, jaaxal na américain yi, jaaxal na allemand yi, ñoom ñaar ñëpp lëkkoo nañ defar benn vaccin, waaye ba tey ñu ngi naan wóorul.
Demul bay wóor.
Defar nañ ko ba pare ne wóorul, ba pare nee nañ sax wóoru leen ndax dana tere feebar bi dellu si ko jëlam déet.
Ala kulli xaalin, Sénégal bu dëkk yëpp melee ni Ndar, yiw rekk a fi wàcc, yiw rekk a fi wàcc. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen tural nuyoo, di leen nuyu ci turu soxna Ayda Si Iyaan ak turu xalifa ba di Seydi Ousmane Si Noureyni Ibnu Ahmed Iyaan, ak ci turu ka nga xam ne moom mooy Zaki Iyaan Si ak ki nga xam ne mooy Umaani. Mo di nuyoo bi ma bokk man ak soxna Umu Kalsum Si Dabaax, di leen ko jox pour ngeen nuyul ñu waa Ndar. Nee na incha allahu taala itam dana ñëw Ndar. Am na nag affaire boo xam ne moom moo jaaxal ñépp.
Bana.
Lu tax ceebu Ndar buñ ko toggee Ndar mu neex, te ki ko togg bu ko dekkee Ndakaaru du neex?
Ah. Waaw, barke baa fa ne, barke baa nga Ndar.
Waaw, question la ci jigéeni Ndar yi, bu ñëwee Ndar waxtaane ko. Jërë ngeen jëf, ñu tëjee ko. Gannaaw bu ma gërëmee ci turu Ahmed Iyane Si mu mag ma laa wax, ma gërëm Alioune Diallo. Ana kii bi kees ma la joxoon.
Mu ngi nii.
Waaw, kii kaala gii nga joxoon ma ko xalifa ba, ndax fii laa ko naroon a joxe. Yow Alioune, ne ko mooy kaala ak imaamam. Def naa du ñeenti kaar ngeen indi woon, ñeenti bis.
Ñeenti bis ay oto yu ndaw.
Waaw, léegi ñeenti bis yooyu, xale bi am na benn bu ci ne benn enveloppe boo xam ne dina leen ko jox, ndax ci yoon wi dinañ jënd ay ngone ngaay ak buñ jaaree ngaay. Dégg nga, am na ci nag boo xam ne kooku pour a'immatu yi la, ndax Yàllaa leen xaasal. Ya Yàlla am a'immatan, ku ko Yàlla tudd ci Alxuraan rek, yow bërëm ciru xaas nga. Waaw, li ci des nag, damaa bëgg ñu refonder fii daayira taabal. Siège Ndakaaru bi fii la. At mu ne danañ def gàmmu daayira taabal, danañu taxaw ca bu Ndar ba nga xam ne incha allah danañ xam ne góor gi demul fenn te ñu ngi ko fi nekkal.
Daayira taabal, waaw.
Waaw, am nañ nag yeneen i muxaddam yu sant si tabarakallah. Waa kër góor gi may sa si ñi ngi fi, moo jur Alaaji si bi nekkoon imaam ca Marseille. Am nañ ndeysaan góor gi kii, góor gi Samba si. Waaw, kon nag moom la moom Alaaji daan yónni ñaare Tiwaaw.
Ak waa kër capitaine Amadou Racine Sy.
Mu ngoog, waa kër capitaine Ahmed Dara Si. Kon nag lépp mi ngi ci biir. Jazaakumullahu xayran. Ma jox leen ngeen yeggale, ñu ñaan ndax ñu mën a rëcc timis yi. Te li nga xam ne mooy àtte ci yonent bi, kuy tukki moom bu daan tukki day yéexal timis, comme ni ñu ko defee diggante Arafat ak Muzdalifa.
Waaw.
Day yéexal timis ba yegg, xëy na booru minuit une heure ci lay julli timis boole ko gee. Kon koy roy royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu ñëw salaam rek ngeen leen ci oto yi. Bis numéro 1.
Nee na bis numéro 1.
Ñoom moom enveloppe boobu.
Nee na ñoom moom enveloppe bii.
Pour buñ jaaree ngaay jënd ci gone ngaay,
Nee na bu ñu jaaree ngaay jënd sa buñoon ngaay
pour xale yi ci kër gi.
pour xale yi sa kër ga.
Deuxième bis,
Nee na deuxième bis, seen enveloppe ngi noonu.
seen enveloppe ngi noonu. Troisième bis,
Nee na troisième bis, seen enveloppe bi ngi noonu.
seen enveloppe ngi noonu. Quatrième bis,
Nee na quatrième bis, seen enveloppe bi ngi noonu.
seen enveloppe ngi noonu. Imaam yi, gannaaw buñ jotee seen bésu bis ba pare,
Nee na imaam yi, nee na gannaaw ba ñu jotee seen bésu bis ba pare,
ñu joxal loo xam ne alali imaam la,
nee na ñu jox leen loo xam ne alalu imaam am imaam yi la.
seen enveloppe ngi noonu.
Seen enveloppe mi ngi noonu.
Daayira taabal nag,
Nee na daayira taabal nag,
dama bëgg ñu def benn réunion
nee na dafa bëgg ñu def benn réunion.
pour restructurer ko,
Nee na ñu defaraat daayira bi,
mu am siège ñu Siège ba ca Ndar.
Nee na ñu defaraat siège ba sa Ndar.
Fii itam siège ba.
Nee na fii ci këram gi siège bu daayira bi la.
Itam ñu defal leen seen budget.
Nee na ñu defar leen seen budget.
Ba ngeen xam ne.
Ba ñu xam ni.
Liggéey buñ bëgg liggéey rek.
Liggéey bu ñu bëgg liggéey rek.
Boobu teew na.
Nee na boobu teew na.
Incha allahu taala.
Nee na incha allahu taala. Naam.
Daayira taabal nag.
Nee na daayira taabal nag.
Fii.
Nee na kii.
Seen enveloppe la à part.
Nee na suñu enveloppe la à part.
Ñoom daayira taabal.
Muy daayira taabal.
Ñoom imaam yi.
Ñoom imaam yi.
Ñoom dañuy teggee ñaari loxo.
Nee na dañuy teggee ñaari loxo.
Ndax loxo bis bi ñu dugg.
Nee na loxo bis bi ñu dugg.
Ak loxo bi nga xam ne.
Ak loxo bi nga xam ni.
Du ku mu neex.
Du ku mu neex.
Nga nekk imaam.
Nga nekk imaam.
Du ku mu neex it.
Du ku mu neex it.
Nga bokk daaray taabal.
Nga bokk daayira taabal.